Amaan mbégte, contentement. Tey nag ñi ngi fi ci open press Mbagnick Kaïré, mu war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Ardo le 9 mars, muy journée Am Dia Production. Père Kaïré nag mi ngi nii, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ndax namm nañ ko, gën koo gis. Père, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, di sant Yàlla bu baax nag, di julli si Yonent bi, di am kontaan aussi seen teewaay, parce que lamb ak la presse toujours ñoom ñooy ànd, te combat bi dafa am dañ ko soxla trop trop. Boo gisee ni mu demee nii rek, da nga xam ne ñun combat bi am na fu ko teg, parce que li waral loolu, Mbagnick doomu mbër la, Yàlla moo def loolu, daf koo donn. Donc nit boo ko donnee nag, saa yoo amee bés rek war nga wane na man li ma donn dafa war a dëgër. Mu doon nag koo xam ne bon, lépp luy mbër di am, am na ko, am na yar, am na teggin, mën naa bëre te ñeme na entraînement. Moo tax li daal mooy que préparé nañu combat bi, xaar le jour ji, incha Allah, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Père, gannaaw loolu, fan yii gis nga làmb fu mu toll, nan nga gisee làmb?
Waaw, fi làmb toll mooy defar rek. Xam nga am na ay jamono footballu Sénégal dafa yàqu woon, y avait des problèmes, donc dirigeants yi comprendre ne pour football bi def, il faut ñoom ñu booloo defar. Tey moo ñu may tey Sénégal jël sax Coupe d'Afrique. Làmb ji nag jamono yi xëy na am na ay problème. Problème yi sëpp mooy les promoteurs amatuñu ay sponsor, te loolu problème la. Beneen bi si bopp aussi, image yi xale yi di def nañ ko bàyyi, parce que lu toll ni biir arène nationale ñu gis ni ko xale yi defee yooyu daal dafa bokk ci li arrière lamb. Moo tax daal yooyu ñu ngi koy ñaawlu à chaque fois.
Mu am combat bu nekk suñu kanam, muy combat Bombardier ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Ñu bëree woon, combat bi nekkaat revanche, nan nga gisee combat boobu?
Non, revanche moom du yomb, revanche boo gis du yomb, d'autant plus que nag Eumeu dafa am fu mu jógee, Bombardier am fu mu jógee. Bombardier li na ci xelam yëpp mooy daanaan xale yi, am na kàttan bi, am na doole, mais attention ci ba ñu njëkkee bëre, Eumeu Sène moo ko daanoon, te ki la daan dafa am benn avantage psychologique boo xam ne day nekk ci moom. Ba tax ne Bombardier il faut que mu respecté Eumeu Sène, Eumeu Sène aussi il faut que mu respecté Bombardier. Te combat bi maa leen ko wax, du yomb si ñoom ñaar, dinañ bëri combat bu méttee métti.
Nan nga tuddee du yomb?
Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp pare nañ te ku si nekk dafa bëgg a gagné combat bi pour amaat beneen position ci làmb ji. Moo tax du en général loolu bu amee rek du yomb.
Avantage bi ci kan la nekk?
Avantage bi mu nekk nii, maanaam ki daanoon mooy am avantage, parce que moom maanaam moom moo comme li ma wax tout à l'heure, day am benn avantage psychologique. Bombardier nag am na fu mu jógee, maanaam victoire bi ci Balla Gaye da ko gën a motivé waat, gën ko yokkaat jom, gën ko yokkaat doole. Waaye nag il faut mu def attention ci Eumeu Sène. Eumeu Sène bu maanaam kenn mënu ko takk ci làmb, bu ko neexee ñëw mel nii, bu ko neexee ñëw mel ne, mais combat bi du yomb.
Gris Bordeaux Balla Gaye mois d'août, nan nga gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la, mu doon combat boo xam ne aussi Balla dafa am si lu mu jógee, te bu bëggee amaat place ci làmb ji, il faut que mu wanewaat loo xam ne mooy tax mu bokkaat ci làmb ji, parce que combat bi vraiment ay amateur am, ay supporters am, fan semaine nañ ko mere. Léegi nag combat capital la am contre Gris Bordeaux. Gris Bordeaux aussi moom it waa Médina, Fass, Gueule Tapée bëgg nañ mu ñëwaat, xam nga renoue avec la succès, ba tax na ñoom ñaar combat boobu tamit du yomb.
Ah, Diène Kaïré ci lu mu ne ak lu muy xaar?
Diène, lu mbër di def pour amateur yi naw la, lu mbër di def pour nit ñi bëgg la, lu mbër di def pour nekk ci kaw lépp, Diène dajal na ko, def na ko. Bëri na ay combat capital, daan na gaa yi. Ku ko jël, ku ko jëlul da nga koo ragal. Diène Kaïré jamono yi mbër bu ko jëlul da nga koo ragal. Nañ waxante dëgg, amatul kenn ci làmb ji kuy takk ngemb bañ a bëre Diène. Def na ko ci palmarès, def na ko ci at, def na ko ci léppam. Ëppatuñ ko doole, taxuñu ko bëre, ëppatuñ ko ginnaaw. Waaw, mbër nag bu defee ay résultat ba toll fii, lan moo ci des? Nañu ñëw bëre xale bi moo gën.
Comme ñan ñoo war a bëre ak moom?
Dama ne la ña ca kaw, des fois sax dama du ma cité la ña ca kaw.
Ca kaw.
Les VIP ba ci ñoom Moussa Ndoye ak ñoom Siteu ak ñoo ñëpp pare nañu. Siteu jamono ñe def na benn déclaration, bu la caméra yi wëree Del wax li nga xam ne moo nekk. Diène ko gën palmarès fuuf.
Kan, Siteu?
Moo ko gën fuuf. Tegal ñi Diène daan ak moom ñi mu daan. Wiiri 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 bi dafa yàgg. Dañu war a bëre. Buñ waruloon bëre, man dama ci wax. Mais bu ñu bëree, Diène ko ëpp doole, moo ko mën, moo ko dàq ba da koy boot di bëre ak moom. Bu ko téye, làmb ji jeex. Man maa la wax lii. Kon bu fekkee ne danaan noo ay mbooloo, ban mbooloo? Bés bu ñu bëree ñu xam ne buñ ëppatuñ ko mbooloo. Diène bés bu bëree waatee fii, ñu xam ne kenn ëppatu ko mbooloo. Medina, Gueule Tapée, Kër Ndiaye Lo, Derklé, Grand Yoff, Jëppal. Waxu mbooloo moom bu ñu ko kenn waxati. Egg na. Waaw.
Daa war a bëre ñi si kaw.
Ba ci kaw.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Ñu dem si Diène. Asalaamaaleykum mbokk internet yi, amaan mbégte, contentement pour yéen ñu ñuy suivre. Ah, tey ñu ñëw open press Mbagnick Kaïré, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy frère am muy Diène Kaïré. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Diène, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ñu ngi lay fay Fatima, di la ziar bu baax, di nuyu fi ngeen di fekk muy waa Medina, xam nga, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak booy jóge ba Derklé, Castor, gars yi jóge fépp ñëw, xam nga, ngir teewal Mbagnick. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu site internet aussi, di nuyu monde lamb.
Mbagnick Kaïré ak Ardo mu nekk micro bi. Mbagnick Kaïré ak Ardo mu nekk premier grand combat, nan ngeen koy waajee?
Waaw, ni ñu doon waajee yi passé rek. Waaw, moom mu ngi ci, xam nga, mu ngi ci li mu war a nekk di waajal, xam na li koy xaar, xam ne fi ko combat bi mën a yóbbu, comprendre nga. Léegi mu ngi ci di waaj na mu doon waaj. Li des nag teg nañ ko ci loxo Yàlla, di ñaan Yàlla may ko ndam, incha Allah.
Ñu dégg adversaire am mu ne benn tàkkusaan mën na leen cee boole yow ak Mbagnick.
Waaw, loolu waxu mbër la, loolu mooy charme lamb, loolu mooy neexal lamb. Léegi Mbagnick mooy dindi loolu. Waaw, moo ñëwoon ko ne da ngay fooyee sa xel rek, incha Allah. Ndax loolu moom, waaw, day neexal lamb daal.
Noo gisee état physique am?
Waaw, nice nice, ah, xam nga, mais ñun si Mbagnick lañ xaw a gën a concentré wu tuuti. Waaw, moom la ñuy waajal ko, incha Allah, indi ko, di ñaan Yàlla mu ñëw, xam nga. Waaw, incha Allah, du ma ko daan ko xooli leneen.
À part ça, Diène ci lan la nekk?
Waaw, Diène mu ngi fi rek, mu ngi fi malgré aw ma combat, mais maa ngi toog sama ruq, xam nga, jàpp sama jàmbur di xaar, waaw, di déglu gars yi daal ak staff.
Dépp ba nga bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta ba tey, Diène Kaïré ñuy dégg ay combat, mais combat yooyu noonu dañ koy wax ci suuf wala promoteur moo la contacté wul?
Waaw, bien sûr, promoteur yi semaine passée rek ñu ngi ñuy contact. Ñun amuñu problème mu promoteur, mais problème mu mbër la, problème adversaire. Gars yi koo ci seet, xam nga, day laaj loo xamante ne gars yi duñ ko fay. Te loolu ñun mënuñu ci dara, dañuy toog rek di xaar.
Ñu bari ne Zoss bi nga jërul am na lum la pénalisé.
Non, non, même pas. Déedéet, man dara pénalisé wu ma. Xale laa, làmb ngi sama kanam. Man ñi ma war a bëreel ñu ngi si làmb ji, comprendre nga? Waaw, am na ñu ma war a bëreel daal ñoo xam ne man ak ñoom xel da koy nangu. Waaw, man ak Zoss dara rëccu ma. Bu doon sama wërsëg du ma rëcc, waaw.
Moussa Ndoye dañ koo seeti woon, après yow nga defaat benn déclaration ne non, Moussa Ndoye léegi bokkatu ci. Lan moo tax loolu?
Non, wax loolu moom moo taxaw mu bëree pare, ñu ne ko Diène, mu ne ku ko fay 150 millions bëreewu ma ak moom. Waaw, moo tax ma ne ko comme que bëreewul ak man, na gars yi xooli leneen, parce que mbër yi bëri nañ ñoom ñëpp. Nekkul dama leen di laaj, mais dama bëree def preuve ba dugg seen biir. Kon mu neex leen mu naqari leen, am nañ droit nag bañ loolu moom, ku ne am na ci droit. Waaw, mais waaw, bu dul moom di keneen rek, man visé wu ma benn mbër.
Yékini Junior 50 millions la doon laaj waa Sénégal Entertainment. Loolu ba nga ko déggee, ñii ne bëggul bëre, ñii ne kii bi moo ko laaj, adversaire bi. Est-ce que 50 millions yooyu mu laaj jaadu na?
Ah, bien sûr jaaru na. Yékini Junior champion la, xam nga. Waaw, mbër moom mun nañ ko, buñ ko fayee 200 millions tamit jar na ko, mais ku ne yaay xool li la jaral. Waaw, mais tam nañuy xool situation làmb ak fi làmb toll, comprendre nga? Am na si yoo xam ne, xam nga, mérite moom mérite na lu ne, comprendre nga? Waaw, mais xam nga, nañu oyofal loxo yi rek. Waaw, xam nga, ñu bëre, parce que instant yi moom soxla naa bëre, yaram maa ngi xasan.
Mu am benn combat boo xamante ne muy Siteu. Siteu fan yi mu génn def benn déclaration.
Waaw.
Mu ne Diène Kaïré du feesal stade bi. Sama combat ak moom, mu ne xool ma quoi. Loolu boo ko déggee, lan Diène Kaïré lan la ci xalaat?
Waaw, non, dara, xam nga Siteu mbër la, waxu mbër la, bataille psychologique la. Ñun kenn mënuñu nelawal ci làmb. Waaw, moom yaakaar naa ne Diène rek lañ koy wax muy wax waxu supporter, mais làmb du ay lii, du politique, du élection. Non, non, du ay ëppale nit. Preuve la, da ngay daan diw, daan diw, daan diw ba mérité bëre gars yi. Mais bu ko jëlee teg, bu ko teg ci ay supporter, ay Diène mënul feesal fee, damay gesu Siteu. Non, non, mënumaa gesu Siteu, mënul génnee palmarèsam ku gën a saf Marley wala Boy Bawol, mënul nekk. Waxuma la moo daan bi ma mujjee bëre, koo xam ne moo leen daan, parce que daan mooy da ngay daan dem kanam, daanu del arrière ginnaaw. Waxuma nag làmb ak système.
Bi léegi waaw mooy loolu, mais làmb si yoon wi rek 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 rek. Non, man su ma ko bañul moom waruma bañ.
Kon da ngaa bëgg a wax ne gën laa baax palmarès Siteu.
Ah non, génneel ma ci palmarès am kay koo xam ne moo gën a dëgër Booy Bawol wala Marley. Waxuma moo daan bi ma mujjee bëreel. Amateur yi nag laay waxal, waxuma xam nga ñi supporters yi, amateurs yi laay wax.
Mais bëre naag ay ñooñu.
Affaire bi du wax Waaw, bëre daan lañu wax. Bu doon bëre kay Papa Sow ñu mu bëreel Siteu bërewul ak ñoom, kon du bëre ak moom. Sa Thiès ñu mu bëreel moom, kon du bëre ak moom. Làmb du foofu, preuve la, ñaari xale war a bëre. Waaw, soo am looy dutee di ko hésité, waxal leneen, mais bul naay palmarès wala yooyu. Te man xam nga rek nekkul ne li ma wax gars yi chaque jour, du ma bëgg sax di ci wax, Yàlla seede na ko, comprendre nga, parce que dafa dul mbër boo xam ne dama ko teg sama ambition ci moom ci làmb.
Kon xooloo Siteu.
Ah non, man su ma naroon xool si instant yi kon mën naa bàyyeeku, parce que kon sama objectif atteindre naa ko, mais Yàlla seede na ne sama vision romb na ko loolu di dem.
Looy wax ni?
Ah non, yow.
Kon da ngaa bëgg wax ne Bëreeg Siteu ak ñàkk bëreeg Siteu nga yemale.
Ma waxantu. Mais su ma bëree Siteu fan la ma yóbbu? Man ay ndaanaan laa bëree de, ay combat jànq ñoom booy Bawol Marley, xam nga ñoo xam da nga jël combat bi koña gars yi na la yow mooy loolu, nga ñëw bëreeg ñoom dem. Te Siteu combat coow la nii rek. Man mbëri laa soxla, der yi ñi xam ne da nga leen di da ngay jël avance bi, gars yi duñ nelaw. Wallaahi loolu laa soxla. Du ma tudd tur, day yàq combat yi rek.
Zos nee na Zos.
Ah.
Nee na Siteu daan na Zos.
Waaw, daan na Zos, Zos champ, kon na jël Alioune Seye 2, sama père boobu. Waaw, lamb boole na leen parce que moom moo mujjee daan Zos tamit. Waaw.
Fan yi dañoo gis benn affiche Xaadim, muy Diène Kaïré ak Gouye Gui. Combat boobu lan nga ci wax?
Waaw, Gouye Gui champion la, xam nga, maa ngi koy encouragé vraiment, champion la, ndaanaan la, di ko ñaanal moom wér tamit, di féliciter Reug Reug aussi, champion la, xam nga bu ñu làmb boolee dañuy bëre, catégorie boobu la rek.
Bu la lamb boole kan?
Non, Gouye Gui nga wax noonu.
Ah, pour man Reug Reug nga wax.